Salaamaaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen nuyu baax di leen jaajëfal ci saxoo gi ngeen di saxoo di ànd ak ñun ci sunu jataay yu mel nii. Tey ki ma seet si mooy Serigne Bara Niane, borom def gis. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci këram. Ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokku internet yi. Xam naa ci kër gu miin la.
Auzubillah, bismillah, inna walila, la hawla wala quwwata illa billah yasin. Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ngeen gi ziyaara, di nuyu nuyu bu sell, di nuyu bu lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëñ Bara, tey liñ fas yéene waxtaan ak yow bokk na ci jamono ji fi ñu toll nii dafa xaw a doy waar. Li naan dafa tëradi ba ku bëriwut it ñu bëri dal sa kaw, noonu ni ko wolof di waxee. Léeg-léeg da ngay faral ndeysaan di gis nit kuy liggéey ne ci activité am, di man di defal boppam, jékki-jékki feebar daaneel ko. Te buñ xoolee feebar bi du doon feebaru affaire médecine, du dara, affaire mystiquement lay doon, maanaam wàllum gàllaaj a koy téye. Xëy na ñu yàq yaramam, liggéey ko, ñii ci ay tànk lay leen dikkee, ñii ci ay bopp yu metti, ñii dutuñu mën a dugg ci seen barabu liggéeyukaay, heure bu ñu fa duggee feebar, ñii ay biir yu metti. Mu doon lu doy waar loo xam ne si nemmiku nañ ko ci jamono ji. Ndax mën nga ñoo dikkal ci façon gàllaaj yooyu nga xam ne si sëriñ si ñi ngi koy def di ko jëmale ci nit ñi, wala nit ci boppam dem ci sëriñ bëgg koo def moroomu nitam?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Dégg naa question bi, mooy lu am solo te mooy lu am mystique moom amul ku mënta jàpp amul, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax jàpp nañu ko ci mystique, ci xam-xam, moo xam an-nuraani la, xam-xam bu weex la, moo xam as-sulmaani yu beneen xam-xam ba lan lu ci nekk rek doomu aadama dañ koy jëfandikoo. Waaye mystique mën na tee nit ki dootu jugati ci lal, donte yàllaay dogal. Waaye nag am na ñoo xam ne buñ defee dara, buñ la defee dara, boo ne yàlla mooy ki nga xamee ne mooy dogal, wala yàlla laa yaakaar, wala ah dañuy wax rek yàlla lu mu dogalu ki doo am, wala dañuy wax rek yàlla moo ma aar, wala damay wax rek yàlla laa sukkandiku, da ngay am problème. Parce que am na nit ñoo xam ne lu ñu def mu àntu, yaakaar laa yàlla. Am na dañuy wax ñoom naan lu jóge ci yàlla kooku dañuy wax rek mun laa jàpp. Te fekk ne yàlla dafa bàyyi doomu aadama yi vérité relative la leen jox, mooy dafa bind àdduna, bind ñëpp comme gétt ak bëy, gétt bëy ni muy mel, ñoom ñëpp ñu dajale leen ci benn gétt. Bu leen dajalee nag léegi dafay jël aay boobu de inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim, mooy di leen a bàyyi ñoom ñëpp vérité relative la leen jox, kenn ku nekk yaa xool la nga war a def soppi ko nga soppi ko. Moo waral nit ñi di liggéey nit muy jàpp te yàlla di ko seetaan. Nit am alal nga liggéey ko, alal ja dem. Nit am ab immeuble tabax ko nga liggéey ko mu faatu. Nit nekk bitim réew nga liggéey ko dootu ñëw Sénégal, te day am billet am lépp waaye du mën a ñëw Sénégal. Nit am soxna nga takk koo xala. Nit jekk-jekk fas ko def ko ci soble, xasee ko ci aaya boobu bay saar boobu suñu boobu di waxee ci tabbat yadaa abi lahab di takk abu lahab, nga bind ko pare yaatal sees laa gi saat goog nga yaatal ko bind ci turam am loo ko boolee def ko ci soble suul ko ci sën, kooku dootu jugati fekk dindi woo ko. Kon loolu lépp ay xeeti feebar la, waaye lu tuddee loolu xeetu njabar la. Njabar ak liggéey dafa am. Waaw, kun njabar déedéet, njabar mooy loo xam ne xam-xamu sulmaanu yu la. Waaw, liggéey
sulmaan yi ci ñiy seetaan mooy xam-xam bu ñuul.
Waaw, mooy lu leerul li. Léegi li nga xam ne mooy lu leer li mooy annuuraan yi, mooy alxuraan. Am ñoo xam ci leen defee dara, mais alxuraan ci boppam xam yàlla ko wàccee. Te pourtant alxuraan lu baax la de, yàlla ko wàccee lu baax la, ñu di ko jàng. Yàlla wax ci alxuraan ne maa faratnaa fii kitaab min shay'in, alxuraan bàyyiwul dara. Kooku lan moo waral nit di jël ci alxuraan di def nit lu bon? Te pourtant alxuraan ci boppam am na ci ay mbir yoo xam ne boo ko utiliser léegi loo bëgg nit def ko mu def ko, loo bëgg nit bàyyi ko mu bàyyi ko, loo bëgg nit am mu am ci alxuraan.
Xanaa su boobaa liggéey bi mooy wute façon liggéey bi.
Waaw, alxuraan am na ñoo xam ne dañu ko bindee bi bu xonq. Am na ci liggéey boo xam ne booy dëddale nit, exemple ci bi bu xonq nga bindee booy dëddale nit. Exemple Faatiha bu fekkente da ngaa bëgg képp koo nuyu xam-xam ba mu yor lu bon mu dem. Bu da ngaa bëgg loo xam ne ñi da nga jokkoon da nga sa liggéey da ngay nuyoo yu bari, nga ñëw ci sëñ Cheikh Ba nag damaa bëgg kat nga def ma loo xam ne ku ma nuyu lu mu yor du ñëw ci man, lu bon li du ñëw ci man. Comme borom alal yi am na lu ñu bind ci Faatiha, dañ koy juutal Faatiha boobu, waaw dañ koy juutal. Ñu ngi commencé amin wala daal lañu commencé jëm kaw ba alhamdulilah. Waaw, bu ko juut dañ ci def bu góor ak bu jigéen ak bu ngaana.
Faatiha bu góor ak faatiha bu jigéen ak faatiha bu ngaana. Fi ne ñetti faatiha dafa am te nit ñu bari xamuñu ñetti faatiha yi booy mooy lan, waaye nag jërul leeral ci gàttal. Yaa ngi dégg, buñ ko bindee ba pare, bu góor bi def ko teg ko ne, bind bu jigéen bi teg ko ne, bind bu ngaana bi teg ko ne. Am na lu ñu koy booleel ci suñuy secret ñun. Def ko téere nga takk ko sa loxo nii. Képp koo nuyu ci àdduna bi ak lu mu mën def ci àdduna bi ak lu mu la mën a def, bu la nuyoo neen kese lay def, du jàpp. Te ku xam-xam ku képp ku yor xam-xamu bon, soo ko nuyoo jàpp xam-xam naaw, bu dee xam-xam bon la yor.
Kon ni tey bu jëm si woon ci yow, yor tooke, yor liggéey bu bon bon, bu agsee ci yow.
Xam nga bari na borom alal yoo xam ne dañ leen nuyu jàpp loxo. Soxla naa ci yow temps nga jug dem gën a joxe am na.
Kon loolu nit mën na xam-xam.
Yow mooy yow nit am na yoo xam ne ngay def comme ça ma wala moom sidi sigi sara sigi en fula xabar naam neen ñu ma jabar naa baaba ma xabif njam naa gëm ku sagar la bi ne ko faj fas mu fas. Bismillah sax la bismillah wax la bana goo gis mu jigére da ngay def ci tuli fas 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 tak mu fas. Sagaru lafañ lañ koy fase. Kooku boo ko fasee nit boo demee ci moom loolaay mu jox la ko fekk lafañ mënut a dox. Ay jat la, jat la kes du dara, ay jat la waaw. Loolu am la.
Léegi problème mu waaw.
Bu fekkente ne exemple lu bari na daal, bari na lu ñu wax du mën a leeral lépp.
Léegi bu fekkee problème mu nuyoo bi nga wax sax moo tax sama xel dem ci, dafa am lu fi xewoon loo xam ne si dañu wax naan ñag yi ci réewu Afrique lay jógee quoi, ñoo ko fi indi dugal ko ci suñu dëkk bi, mooy ñi daan nuyu nit ñi yóbbu li nga yor.
Waaw, loolu am la, yóbbu bagage yi nit, yóbbu ngóor Yàlla nuyu góor, loolu am la, loolu du dara. Du dara. Nawet lay am affaire boobu, nawet lay am ci tefes géej lay am, di am benn gunóor bu am ci géej la. Su ma ko defoon sama loxo nii boole ko jat gi, am naa ko jat gi, am na xam naa affaire bi maa nga su ma ko defoon su ma nuyoo yow nii fi nga toog nii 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 sa affaire yi dem. Bu dee jigéen la su ma ko nuyoo bagage yi dem ween yi. Loolu mystique bu yomb la sax, du dara. Loolu maa ko njëkk gisee Nigeria 2005 te boobu xewagul Sénégal. Sénégal xam nga mu fi xew ay 2008 ak yooyu la fi xew. Benn affaire buy gunóor buy génn ci, xam nga am gunóor am géej, am na affaire bu fay génn bu nawet jotee muy génn nii mën na ngóor Yàlla. Benn affaire boo xam day génn nii mën na ngóor Yàlla. Xam naa ñu bari ñu ko xam waaye damay suturaal wax ji. Mel na ngóor Yàlla. Affaire ba la gaa yi dem ba mokk am nañu ko booleel raay ko sa loxo nii. Affaire boobu day di ko génn. Waaye comme dal fi ne nii am na lu ñu la jox secret bu ndaw nga naan ko rek mu génnaat. Du dara. Nit ñi nekk daan def di naq yëfi di kii daal di doy waar. Secret bu ndaw la, loolu du dara. Loolu dépassé nañ ko bu yàgg-yàgg sax.
Mais sëñ Bara, yow mi nga xam ne si doon nga faral di génn ci réewi Afrique yi, li mel ne ay Ghana, ay Nigeria, ay Burkina, Niger, xeet yooyu, mu doon réew yoo xam ne si réew yu doy waar la, maanaam ay féticheur, ay gàllaaj yu garaaw nga fay faral di gis. Léegi nit ki nga xam ne si Sénégal mën nañ ko ci wàllu mystiquement liggéey ko ba mu tëdd ci lalam mënatut a jóg, ku mel noonu yan liggéey nga ko mën a defal, maanaam dindi liggéey bi ba loolu nekkoon ci yaramam deñ?
Waaw, liggéey moom ak liggéey bu ma doon ci àdduna bi am na ci secret boo xam ne dañ koy liggéey. Ça n'est pas ñu xool ko su fekkente ne Alxuraan lañ ko jàppee, xam-xamu nooraani yu ñu génne ko ci nooraani ci Yaasin, boole ko xasum xëy ak boole ko lañ koy booleel bind fii ji daha 1111. Fii ji daha moom moo gën a dangereux ci Alxuraan. 1111 baat bi rek bind ko ba pare bu jël benn guro bu xonq, guro boobu bu waaj sangoo du ko laal, bu laalee guro bi rek day duggaat ci moom. Guro boobu da koy jël teg ko ci sala bu yoon, ku jaar foofu ku romb rek day dem ci moom. Parfois nga gis ñu teg, waaw, ñu teg ab guro nit romb ñaa maytu guro bi, wala ñu la maytu ndoxum yoon bi kenn jaar ci diggu ndox quelque chose. Am na ci boo xam ne da nga koy def ba pare.
Guro yi gaa yi romb ci mbedd yi suba teel kay boo ñu moytu ko.
Guro
xëy fekk ay guro ci mbedd.
Guro, jën, ndox, foo gisee ci yoon rek moytu ko.
Guro, jën, Ndox mu taaraal.
ndox. Waaw, comme ndox mu sotti noonu rek, surtout ndoxu timis.
Waaw.
Am na ci secret boo xam ne boo ko feer bu ma la ci àdduna bi boo ko sangoo pare dékk ko ndox ma nga ñaan sa aajo am na ma boolee nga jox ko tàngal ko def ko noonu ba mu sedd, def ci tuuti tiir nga xëpp ko ci sa yoon nii rek, ku ca jéggi rek en général tànk bi day neewi, loolu mu jékki-jékki am ay problème yu métti yoo xam ne da koy dikkal. Ñu bari kenn liggéeyal leen, dañoo def loo xam ne dafa am lu nekkoon ci nit dugg ci ñoom.
Maanaam kon daal ñu bari liggéey yi leen dal taxu leen a jóg, dañoo daje ak moom ci mbedd.
Dañoo daje moom ci mbedd. Dafa am heure dox ak heure toog, am heure wax, am heure noppi. Adduna bi noonu la la bindee.
Waa léegi comme que fi ñu toll nii moom nit ñi kenn mënu leen tee def lu bon, moom chaque jour ñuy def yu mel noonu. Léegi naka la nit ki di mën a mucce ci xeetu fétiche yooyu ak xeeti ñaan yooyu, xeeti gàllaaj yooyu nga xam ne mën naa faagaagal nit?
Waaw, mucc am na.
Parce que Yàlla moo ne ñaan leen ma ma may leen, ad'uuni astajib lakum. Kon Yàlla ku ko ñaan may la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne addu'aa silaahul mu'min. Kon ñaan lu am am la. Sëñ Tuubaa ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci cat ak làmmiñ ak bët bon ak jinne ju bon. Wa kun muhisan lana min sarri si hasadin. Ñu ne ko lan la? Mu ne ko maxsarifan wa saraxin Yàlla wa sarri sirrin wa sarri xalq insu mu max jinne wa sar summa Yàllaahu. Kon ñaan lu am am la. Tax boo amoon boo amul woon Yàlla du wax ne am na ñoo xam ne damaa kaske seen xol yi, duñ dégg xeewal, duñ gis xeewal. Yàlla ne am na ñoo xam ne loo leen mën di wax ci xam-xam duñ ko gëm, parce que Yàlla moo kaske seen xol yi d'abord. Xolu ngëm dañ ko amul alxalbu. Te ku gën ci nit ñi mooy ki gën a sellu xol, illaa man atallah bi xalbin salimin. Du dàq julli, du dàq woor, du gën a joxe alal dara, déedéet. Xol bi sell rek la Yàlla fay yoma xiyam. Moo tax mu ne illaa man atallah bi xalbin salimin. Kon kaaraange lu wér a wér a tolloo am la. Yàlla moo digle dem leen ñaanlu. Kaaraange ça dépend ci fa nga nekk, ça dépend li tax ngay kaaraange, parce que nit ki mën naa ñëw dama bëgg kaaraange, da ngay xool biddiwam. Am na ñoo xam ne buñ sangoo woon kaamil bépp Alxuraan mañ ko dara, maas nañ ko, sàdd ko, màtt ko, def ko lépp, buñ ko sangoo woon du tax li ñu am lu mu bëgg.
Lu tax?
Seeni rawaan ak seeni biddiw ak fan nekk ak ki koy bind d'abord. Sëriñ bi koy bind ci joué ci Alxuraan ji, sëriñ bu fekkente ne nekk sëriñ boo xam ne lu ko neex wax, lu ko neex def, fu ko neex dem, lu ko neex lekk. Yaa des choses yoo xam ne kooku am na Alxuraan bokkut ak yow dara, mën nga ko bind jox ni waaye du jàpp. Bu fekkente ne nag beneen affaire ba mu ne asulmaani wu loolu, bu fekkente nit ki dafa ñëw nga xoolee ko xam ne biddiwam lëndëm na, boo foofu ko koy jaarale. Loolu moom am na ci loo xam ne boo ko du ma ko tudd, waaye benn bañ la boo ko defee boole ko ndënd lu ñu tëgg ba mu foq, nga aw ko ci awaale ko, am lu la jox nga sangoo ko, nga takk ko, ku la liggéey moom di nga dem ci dëjëm, wala boog dina la woo ne la boo mënta dem dëjëm tamit foo ma nekk ci àdduna dina la woo ne la diw la ñuy nangam. Liggéey bon laa wax.
Dama doon faral di dégg ci ñenn ci sëriñ si ñu ne maanaam nit ku faatu, surtout muy kilifa, nag yun rey ci suuru dëj bi, ñu ne am na secret kaaraange yu garaaw yuñ ci defar.
Waaw, boobu man bari laa ci xam. Muy bu fekkee nag bi dafa neefere, neefere boobu nga jël ko, gis ku tudd neefere, neefere boobu nga jël ko, am na lu may liggéey jox la nga sangoo ko di suurool neefere yooyu. Moom bayre moom da nga siiw moom tàkkit jëppét, waaye xaw ma ci kaaraange. Xam-xam nag dafa bari, ndax Yàlla moo ne yéen soxna moo ne xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko féete kaw, mooy fa faxoo ko si xelmin xalimin. Soo xelmin dafa am, xalimin am, mooy xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko féete kaw. Waaye man loolu moom bayre dama ko ci def bayre, dama ci def bayre bu garaaw moom, waaye xëy na nag loolu mën naa am.
Léegi ci sulmaan yi boobu ci laay des ak yow ba léegi, muy ci xam-xam bu ñuul bi, parce que dafa am nit ñu nekk ci réew mi, am na ñoo xam ne si maanaam du daanaka du ñaan lu ku dul kuy utiliser xam-xam bu ñuul. Tey boo dee ñëw ci Alxuraan ci bind ak yooyu sax daanaka ñoom du leen intéressé, ñoom daal leen intéressé nga leen defal ay garaaw, affaire yu garaaw, deret ji fii, ah xeetu secret yu garaaw yi fii, mu doon mbir moo am na ñoo xam sax dañ naan loolu moo gën a gaaw a jàpp ci kii bind.
Man li ëpp li ma jëfandikoo am na Alxuraan, li ëpp li ma ñaan nit tamit Alxuraan am na ci. Amaa dama jëfandikoo sunguf, di jëfandikoo reen, di jëfandikoo nit ki war a saraxe dara ma saraxe, man ma war a sarax sama jëm bopp ma saraxe. Moo tax rawaan yi may defal dama sarax, sarax dafa baax d'abord. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakiin wal muwallafati qulubuhum, sarax ci kaw ña ko yellool. Sarax mooy jël sa alal jox ko ay nit, fekk kër goo xam ne amuñu dépense nga jox leen sa dépense, loolu sarax la. Fekk ñoo xam ne amuñu ndawal nga yëkkati ndawal rey xar dem jox leen ndawal, sarax la. Deret ji tur moom ñëppay tuur deret, du la salte, du dëgg. Léegi nag xam-xam bu ñuul nit ñi dañ cee wuute. Man mosuma xëy soo ba ngoon te rëyuma tuuruma deret, parce que dafa am ñoo xam dañ koy soxla. Am na ci ñoo xam ne duñu am lu ñu lekk, nga jëkk joxal leen ko. Wallaahi laasimi tey jii damaa taxaw sama oto am ko doon defar, am lu ma doon defar sama oto, fekk maa ngi rayoon benn ginaar bu xonq def ko sama kanam oto, mu defar ba pare ma ne ko soxla nga ginaar, ma koy sarax, mu ne ma soxla naa ko, ma ne ko jëlal. Waaw, mu ne ma barke sëñ Baara Mbakke, mu ne ma jëlal, ma ne ko jëlal, mu jël, ma xam ne kii soxla na ko d'abord. Mu ne ma sëñ bi de kenn xamu kañ laa lekk ginaar, dëkk bi am na ñoo xam dañoo sonn, am ñoo xam kenn xamu kañ la gën a njëkk yàpp.
Mais bay lekk yàpp ba ginaar goo xamut ku ko rayee, ginaar gu ñëw andi la rek nga jël.
Xam nga xamu ne xaalis bu la jox moo gën dansé. Xaalis am na ci lu ñu bind ci xolitu mboq, xarfun tar noxum, ñaari baat yooyu xarfun tar noxum duma àggal la ci des. Soo ko bindee ci xolitu mboq lakk ba mu nekk doom, boo ko diwee ci xaalis, boo ko joxee nit bu yoroon magasin boo xam ne milliard ca nekk, su ko diwee ci comptoir bi kooku day daanu.
Lu mu fekkoon ci yow.
Kooku day daanu, du mat 3 mois mu daanu jeex takk takk. Barke Seex Ahmed Bamba Xaadimu Rasul maa ko wax. Pourtant secret ba am naa ko. Sarax moom ci kaw lañ ci jublu.
Waaye la ma wax, li ma wax nii, boo demoon Sénégal, sëriñ si nekk Sénégal gépp kenn xamu ko ci. Man loolu moom xam naa leer na ma. Moo tax du ma fayantoo, du ma kii, da ngay woyof. Li nga xamee ne mooy nit xam nit d'abord, xool nit rek xam nit, da nga koy njëkk a def d'abord ab sëriñ. Parce que ñëpp a ñëw ci yow, da ngay xool nit rek xam nit. Xool ki la lor, xam ki la bëgg, xam ki la bañ, xool nit rek xam nit, ñëpp mu ñu bokk bëgg nit tamit. Parce que bu ñëpp ñu bokkoon bëgg nit, am ñu ñëpp bokkoon bokk yem, am ñu gën seen cër, parce que Yàlla moo ne wala sal naas muxtalifuuna, ñëpp mu ñu bokk yem.
Naa kooku moom Njaay la sant, waa ji nga kooku jël saraxu ginaar bi moom ab njaayeen nga dajal ci suba gi tey. Beneen bi mooy ñi nga xam ne si ndeysaan feebar gi tëralu leen, mais nag heure bu ñu duggee seen barabu liggéeykaay ba toog seen biir rek dañuy sentir bopp buy metti, nga xam ne buñ génnut fi ñu liggéey duñ am jàmm, dañuy il faut ñu génn dem ñibbi, obligé delluwaat seen kër. Ñii biir yu metti la leen dikkal, ñii moom du maanaam duñ sentir dara lu metti, waaye buñ duggee ci barabu liggéeykaay bi ba toog ba commencé sentir ne ñi ngi liggéey wala ñi ngi bind wala ñi ngi def dara rek, xel mi day wëlbatiku, xel mi sol la fenn nga génn dem, maanaam ak wayari daal la lay duggee. Ku mel noonu kun liggéey ba jekk ko ci lu mel noonu, ndax mën nga ko faj?
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne li nga wax ni dëgg la, am na. Man am na ñoo xam ne dañuy jëm dama wax loolu. Ñenn ñi dañuy dugg seen bureau rek taayal, ñenn ñi dugg rek dina law rek, ñenn ñi duñ dugg sax de, heure bu waxtu woon war a xëy rek dañuy seen day diis. Dafay am, mën naa nekk ca rab bu nekk ca place ba, wala mu nekk ñoom d'abord ci boppam, ñoom ci boppam am rab boo xam ne da leen di bañ ñu bëgg ñu toog, am rab boo xam ne da leen yàqal. Loolu moom li ci ëpp rab a koy def. Rab mooy fekk doomu aadama am lu ne mu yàq ko, dootu am dara.
Kon léeg-léeg loolu mën nañ koo jiiñ liggéey te doon liggéey.
Waaw, li ci ëpp rab lay doon loolu, li ci ëpp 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 rab lay doon loolu. Li ci ëpp rab lay doon, parce que rab mooy fekk doomu aadama koo xam day am lu ne, jekk-jekk dootoo am dara. Rab mooy def loolu. Rab moom yewu ma man, ñëbut sama kër, ñëbut képp ku ma gis.
Muy rab.
Waaw, saabu bi ñuy defar rek moom mooy siiw na lool, saabu Sëñ Seex Baara ñaan bi.
Saabu bi bu lu muy dindi rab?
Saabu bi moom képp koo xam ne saabu bi, képp koo xam ne rab jàpp na la, yaa ngi dégg, boo ko sangoo moom c'est fini. Am na yeneen secret nag, waaye saabu moo ëpp la ñuy jox, dafa efficace, gaaw, simple. Nekkul ngay sangatu sangatu ay butéel sunguf quelque chose, non non non. Saabu dañ ko defee ba mu pare am comme ni ñu jaay saabu sant ci bitig bi, loolu ñu ko defee teg ko.
Sëñ Bara, sànq yaa ngi tudd lu jëm ci mbirum bayre, ndax bayre boo xam ne si mën naa topp nit ki ba mu faatu, wala bu faatoo sax continuer bayre bay dox, ndax bayre boobu yomb na? Parce que fi ñu toll nii, xam nga lu tax ma laaj la ko.
Xaaral ma wax la ma ne.
Réew mi, waaw, xam.
Bayre moom am na ñoo xam ne sangul bayre parce que seen waajur dafa amoon bayre.
Tes sëñ Bara, xam nga lu ma jaaxal, est-ce que am na bayre boo xam ne si mën naa topp nit ki ba muy faatu, nga xam ne dinaa muy dund ba bi muy faatu rek day am bayre, wala bu faatoo sax bayre bi continuer dox? Parce que fi mu toll nii bayre dafa jafe de bu baax. Jafe na lool, sëñ Bara. Xam nga lu tax ma laaj la ko?
Xaaral ma wax la. Waaw. Bayre jëfewul sëñ bi, da nga naan ñi ko man moo bëriwut, d'accord naa ci ak yow.
Ñi ko man.
Xaala xaa'ilu minhum laa taqtulu yusufu wa alquhu fil xayaabatil jubbi yaltaqithu ba'da sayaarati in kuntum faa'iliin xaalu yaa abaana maa laka laa ta'manna alaa Yuusuf wa innaa lahu lanaasixuun. Yusuf ni mu amoon bayra, Yàlla wàcce na secret boo xam ne boo ko defee nit comme ni Yusuf amoon bayra noonu la amee bayra. Bayra moom jëfewul. Même bu dul loolu sax, même bu dul loolu, am na lu ñuy defar bayra boo xam ne ci ginnaaw gi xonq képp lañ koy defee. Képp ku ñu ko def da nga am bayra force, nit ñi dañ lay bëgg, ñu neex ñu bëgg la, ngay am li ngay bëgg muy dem. Bayra moom jëful. Comme soxna si buur ba nan dafa Yusuf rek, jigéen ñi naan ko yow yaa ñàkk fayda, xale bu ndaw bi ngay sàkku nangam nangam. Mu ne leen ah, ñu ne yéen ñi de, soxna boobu ne leen ñii de damaa jàpp ne li ma gis ci kanamu Yusuf ak li ma xam ci moom gis ñu ko. Mu dalee ñëpp ci saal ñu toog, mu jëkkati pom ak paaka jox leen, kenn ku nekk di waaj a dagg, mu ne teg. Yusuf gën tëll ci saal bi, ñëpp di dagg seeni loxo, tiit ba dagg seeni loxo ngir rafetaay gi mu rafet ñu koy xool. Mooy falammaa ra'aynaahu akbarnaahu wa qata'naa aydiyahunna wa qulnaa haasa lillaahi maa haazaa basharun in haazaa illaa malakun kariimun. Am na lu ñu ci liggéey loo xam 77 lañ koy liggéey, yaa ngi dégg, boole ko sungu su naan kolong ting ak wérd bu ñu koy booleel, yaa ngi dégg, yaa wax yaa ko benn siru defar ko ba pare. Bu nga ko defee pare composé ko li nga ko composé jox la ko nga xaw utiliser. Loolu sëñ bi bu la neexee nga dem tëdd nelaw. Barke Seex Ahmed Bamba, foo ma nekk ci àdduna dina bëri.
Ci wàllum bayre.
Waaw.
Mais xam nga lu tax ma laaj loolu mooy Des fois dañ réew mi dañ fi gis nit ñoo xam dañuy siiw ba mu yàgg jékki-jékki commencé daanu. Am na ñoo xam dañuy daanoo daanoo daanu ba boo leen romboon ci mbedd mi sax bu ne laa diwa ngi nii da ngay tudd Yàlla.
Loolu lépp li koy def mën naa nekk xam-xam bu ñuul. Dafa am app, dafa gaaw, ni mu gaawee noonu la may app. Da ngay defar taf taf mu siiw lool, 2 at 3 at mu wàcc. Dafay am nga gis ñoo xam da nga ko def xam-xam mu am xaalis léegi léegi taf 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 mu am xaalis 3 at bu dee investir ci dara day wàcc. Loolu xam-xam yu alxuraan nag bu jàppee rek jàpp na. Alxuraan ba nga xam jàppam dëgg mu mat 41 jours. Képp ku ñaanal nit ci alxuraan am 41 jours jàppul, kooku ñaan nga baaxul.
Képp ku ñaanal alxuraan, ku ñaan ci alxuraan.
Képp ku ñaanal nit ci alxuraan 41 jours ñaan nga jàppul, ñaan nga baaxul. 41 jours la alxuraan di am dale bi.
Sëñ Bara, ndax luy teree dugg nit kaso ndax am na fi?
Lu wér a wér. Xunóot gi ngay jàng nii.
Lu ndaw rek day dugal nit kaso.
Xunóot bi nga dégg. Xunóot bi nga dégg. Xunóot bi nga dégg. Suñ ko bindee nga xam ne xunóot bi day am, day xunóot bu mat lay doon. Mii mi day ubbeeku, tomb yi ubbeeku, nga maas ko def ko lépp. Boole ko neefaree gileem, xam nga day gileem dafa ron. Neefaree gileem xam nga dafa ron. Nga def ko ci kër bi nii, takk ko nii. Ak leneen loo xam ne da nga ko ci boole. Ëy ko morso bu xonq, morso bu ñuul, morso bu weex. Yaa ngi dégg? Benn tur Yàlla boo xam da nga jël ak benn parfum bu tudd kaafin kaafin nga laal ko ci kaw ak loo koy booleel nga aw ko. Yaa ngi dégg? Soo ko awee, soo ko takkee nii mu galang sa yaram, doo dugg sa mukk ba ne tukki. Doo dugg sa mukk ba ne tukki la wax.
Kenn mënu laa dugal kaso.
Déedéet. Même boo duggee ci kaso bi, nit ñëw ci sëñ Seex Baara, yaa Muhammadu, am nu ñu ko def ubbi ko, benn bi ñu jox ko ci lekk nga lekk ko, wala ñu sànni ko ca police ba nga nekk, beneen bi ñu def ko kër gi nga daan fanaan, ma wér li ma wér de, yow am 3 fan ci kaso bi.
Te génn.
Waaw. Am na rawaan bu tudd la ma xam ne jaxalin, dafa bari lool, dafa bari. La ma xam ne jaxalin benn jinne la boo xam ne dafa am doom ji tudd max tax tilin, am xaax tax tilin, am naax tax tilin, am jaax tax tilin, am dax tax tilin. Yaa ngi dégg? Jinne jo dafa am ay doom. Nday ji la ñuy bindal doom ji, nday ji mooy yaay ji lañ lay bindal nga lekk ko yow. Doom ji ñu takk fi nga doon nekk, fi nga dëkkoon, ñu wet li ñuy wedd. Yaay ji doom ji bu ñoom 3 fan te gisante woon. Jinne ju am doole la, la ma xam ne jaxal. Ba ci sam xoros sax mooy buru jinne yi am nañ ci ay secret boo xam ne day génne di kaso. Bari na lool. Waaw.
Fi may tëj rek muy saison bi ku ne xam ne tëj na muy ci làmb ji. Yow xam nañ la ci làmb ji, am na mbër yooyu jot a jëflanteel ci wàllum làmb ji. Saison bi tijji nii, daaw ba muy tëj am na roi bu bees muy Modou Lo. Ndax gis nga keneen wuutu ko fa ci roi bi wala moom nga gis ni mooy continuer di yor roi bi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax yaakaar naa defoon naa fi ab émission boo xam ne waxoon nañ ko, maa ñoo ko seqoon. Yàlla nañ ko yàgg seq te dañ ko yàgg seq incha allah rabbi. Àdduna moom képp ku def lu baax bu ragal bul tiit. Waaye nag wax nga lu am solo loo xam ne àggaguñ ca nag, bu ma soñoon ñu bàyyi ba na àgg ca.
Mais dama bëgg nga leeral ci nit ñi pour ñu xam.
Waaw, xam nga
fi nii am na combat yi jot di wax.
Xam nga ki fi nekk nii.
Waaw.
Nit ku baax la.
Waaw.
Te ginnaaw sorewul sama kër ak këram. Si fi may liggéey Cambérène ak Parcelles sorewul. Te nit ku baax la. Waaye su ma sañoon ñu bàyyi man àgg ca, parce que sëñ Cheikh Baye bëgg di wax lu amagul, lu egg seegut. Parce que man amaguma jotu làmb ji d'abord maintenant.
Ñu ngi koy doxal mook Ama Baldé combat bi bi ci des bëreetul.
Waaw, moom la wax bu dee Su la neexee.
yaakaar mu taxaw ak yooyu.
Bu dee ba des 5 jours boo fa ñëwee ma wax la koy daan, te mosuma laa wax ne nii moo daan keneen daan. Loolu moom mën nga ko seet ñëpp dégg. Loolu nag du ci man nag, noonu du ci man. Ci Yàlla la. Waaw, du ci man, li ci man ci Yàlla la. Li tax may wax ne nit mooy daan loolu am du ci man, ci Yàlla la. Yàlla la soob.
Suñu Baara, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ñu bàyyi la nga tàggu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, di gën a sant suñu Borom subhanahu wa taala, nga xam ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek, Yàlla dane borom xam-xam bi, xam-xam bi ma may nga partagé ko, génnee ko pour nit ñi mën koo xam. Mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Loolu moo tax ñu wax ci vidéo yi, di wax ci lépp. Suñu vidéo yi moom yaakaar naa alhamdulilahi rabbil alamin, te ñu ngi sant Yàlla, te Yàlla mooy maye xam-xam ku mu ku ko neex, ndax moo ne moo xool li ko soob. Mën ngaa tudd sëñ Baara, keneen tudd sëñ Baara, keneen tudd sëñ Baara, ñëpp nekk ay sëriñ, waaye Yàlla moo xool ko ci soob mu jox ko xam-xam. Xul woo bi fadlillahi yuti man yashaa, Yàlla moo xool li ko soob mu jox ko ci doomu aadama. Yaa ngi dégg lu la ñuy pratiquer. Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Si Muntaxa Basiru Yàlla na fi yàgg te wér, sagab lislaam la. Ba Abdoulaye Thiaw Laye mii nekk Cambérène di suñu waajur, di nit ku baax, ak Cheikh Mbacke Laye ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar, ak Ibou Seyni, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Fat Thiaw Laye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar, di nuyu mboolem koo xam yaa ngi ñu siifur, Moustapha Diouf États-Unis ak Khadim Guissé Canada, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar, di xam ne teraanga yëpp gis nañ ko. Sëñ Bla danaa wax ne ku ma deful dara dama la sant, Dañ maa defal dara moo tax ma leen sant. Leen nuyu waa Infos Rewmi yéen tamit, ñoo ñu baax ngeen, yàgg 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 nañoo def ak yéen ay interview. Yàgg na lool, yàgg na léegi mu mat 5 ans wala ëpp na 5 ans sax, ëpp na 5 ans. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di nuyu seen njiit gi rek ba ci ki nekk suufa yëpp. Yàlla def leen jàmm ak tawfiq, seen mbir mi Yàlla yëkkati ko ba ca kaw. Waaw, mu nekk kalimatullahi hiya hulya rek ca kaw rek, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.